Kon saa su ne 31 décembre muy yëkkati ab discours jëmee ko ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo di askan wi, message à la nation wala discours à la nation, nuñ ko mën a daal di woowee. Tey yow, lan ngay xaar peut-être ci président boobule ci par rapport ak li ñu weesu ak xëy na la nga xam te ne moom la ñu daal di dëgmal ci atum 2026 bi?
Bon.
En tant que citoyen.
Man damaa jàpp ne Diomaye boo xefalee teel a nar a dund nag bisam bi gën a metti. Wala seenu RTS bi teel a nar a di gën a metti, sincèrement.
Xonqali.
Astafurlah.
Ah. Gars yi dañuy ruusal.
Waaw, carton rouge bi. Diomaye boo xefulee discours am bi ba mu jeex, carton rouge la nar a am. Te nag bu ñëpp toogee di seetaan discours boobu, ñëpp di ko carton rouge ak ñeneen ñi bokk yeneen réew dinañ ne waa lii lu mu beneen dina nekk Diomaye boo xam ne dafa am lu mu waxoon daaw par rapport ak si ay réformes, par rapport ak jub jubal jubbanti, par rapport ak mbirum justice, les martyrs, par rapport ak le projet yi ni mel yëpp mu waxoon ca. Beneen bi mooy aussi ñu dajale agence yi mu nekk benn. Yooyu yëpp Diomaye waxoon, tey bu ñëwee nan la si waxee ak les Sénégalais? Te mënul wax nag ba pare waxuñu si lii, et j'espère que dina si wax. Parce que bu ñu fi kenn wax ne président bi bon du wax fi waxu politique si discours bi mu fi defoon, bi muy adressé la nation, la toogoon ne démissionné na si parti bi di Pastef. Bu fi kenn joxe argument ne non, warul wax par rapport ak si mbirum politique.
Déet, Mati Diallo yaa Saygel Sow, carton yi teel na.
Ñun soxla ñu Mati, xaaral ba fee.
Ñun kay bu leen ñu carton ñun.
Ñun nekk ñu Diomaye.
Ñun kay bu leen ñu carton.
Beneen bi, mbirum Diomaye wax tey.
Waaw.
Dafa am lu man damaa gisagul affiche ba tey.
Ah, pour.
Ah déedéet, Diomaye face à la, ah déedéet, Diomaye face à la presse kay foog ma.
Ah, nañ surveiller page yi, xëy na dinañ ko génne. Waaye jàppale leen ci carton rouge yi, jàpp leen si rek, jàppale ñu ci carton rouge yi rek.
Diomaye, ah déet kay, carton medun carton yi du fi bindal rek carton rouge, mais pas ngeen jox ñu carton. Xam ngeen ke déedéet nag kay waa déet. Leen ba fee Samba di ngeen di bind carton rouge, mais bu leen joxe carton yi, ñun soxlawuñu ko.
Ah, dëgg dëgg.
Ah, wala ah, est-ce que Diomaye, waa Diomaye nekkuñu fi di carton? Yaakaar naa ñi bokkuñu ci Diomaye. Beneen bi, Ahmed, tey Diomaye dafa war a def face à la presse. N'est-ce pas? Mais dégg goo ko fenn fi ñu koy waxtaanee. Dégg goo ko fenn fi ñu koy waxtaanee. Foog Diomaye def face à la presse, Diallo ñëw, après mu jooy, yeneen journalistes yi ñëw, ñu toog, ñu jàkkaarloog moom, laaj ko. Parce que et foog face à la presse am. Bu face à la presse amee tey lépp leer. Mais le politicien du def face à la presse. Parce que tey boo ko defee, Ahmed, dinañ la laaj par rapport ak sa promesse daaw yi. Boo ko defee dinañ la laaj ci mbirum politique. Waaye nag boo waxee da ngay feeñ, wala boo waxee da ngay wër-wërlu. C'est-à-dire foog ngeen xam ne jëmm ji politique bi muy politique mooy dafay nekk di tourner autour du pot. Te erreuru daaw du bëgg mu nekkaat erreuru ren. Vaar yi dafa bëgg mu yem ca décembre 2024. Mais tey waxuma la discours bi, sincèrement. Discours bi it, discours bi, parce que ni ma la ko waxee, man Diomaye natteetuma ko ci ay wax, ay jëf laa koy nattee. Diomaye du wax moo tax du Diomaye dafa wax rek ma mën a dem wax suñu waa kër ne Diomaye wax na. Parce que heure bi may nattee Diomaye wax weesu na, jëf laa toll ak moom. Parce que li mu njëkk a wax, tant que jëfu ca leneen lu mu wax dama naan uhum. Loolu man mën nga ma ko may. Léegi nag Diomaye dafa war a jàkkaarloog ji nga Diomaye bu jàkkaarloog presse bi tey rek, non, loolu moom non cuuneew ñu.
Erreur monumentale ak politique bi ñuy politique ak Sonko mooy ñu teg Diomaye, teg presse bi.
Ah, boobaa de forcément bu fekkee ña koy laaj am nañu fulla, boobaa dinañ fexe ba mu àddu leeral nag ci diggante ba moom tamit sa version, bu fekkee ne am na.
Léegi nag pour tey nag la war a wax ne pourquoi mu ne woon bàyyi na parti bi, day nekk au-dessus de la mêlée, te léegi moo ngi ci diggu ñànk tengu mêlée bi. Moo ne woon mbirum coalition nan la ko yor, moo ngi ca. Diomaye maanaam wax feeñ, c'est-à-dire Diomaye bu toogee taskatu xibaar yi bu waxee rek feeñ, wax feeñ na ngi nii. Te nag dañoo bëgg ba tey di de maanaam suspense bi foog mu ne. Xam nga Diomaye bu ñëwee tey dañ naan ko ndax candidat nga en 2029, loolu du ca na nga wax. Diomaye bu ñëwee tey dañ ne ko yow Sonko lan mooy problème bi? Te lii garaaw mënul ne Sonko magam la, xaritam la, mbokkam la. Bu waxee ne sax démb ñoo añanoo, loolu sax taxul patriote yi am fuñ ko teewaat. Te lu mu gën a wax lu ne rek gën a dugal boppam. Tey kay leen ngay xaar, maa la ko wax. Te man nga dem teel a xool télé yi.
Ok.
Télé yi.
Ñu fa yónni.
Waaw.
Ah, day faral di am de.
Demal xool nañ fay teel a yónni.
Dem leen décrypter ji discours bi, point bi, point
Léegi nag Pastef buy contre attaqué. Ministre yi bu ñu demee fee di tubaab bi tubaab bi wu. Appareil wu Pastef na dellu ci site yee bloqué jëmm ji. Da ngeen ni politique ak moom, ñee nañu rafetal, ñee attaqué, ñee nañu nekk ci bilan. Bilan bi parce que moom rek moomu ko, moom ak Sonko la. Te nag Diomaye bu waxee di nga ko dégg mu ne la réconcilier, defar ay tournée économique, yooyu la lay wax. Sénégal dafa soxla jàmm parce que nag Diomaye tey da ngaa war a wax justice bi fan la tollu. Te duñ la ko wax, xam nga lu ñuy wax mooy réconcilier. Diomaye yaa fan la mbirum justice bi ñu fi toogoon nattee ko, fan la ca tollu, yenn ci ay réformes fan lañ ca tollu, agence yi ñëwoon dañ koy boole fan lañ ca tollu. Parce que am na ci foog nga xam leen mooy la mu doon politique, mooy politique gu projet ba. Jàmbaar mënul continuer ci ak moom si bu nekkee le politicien.
Ok.
Léegi nag Pastef na réussir ñaar. Ñi nga xam ne xooluñu décret, ñi nga xam ne xooluñu ay privilèges, ñooñu nañu dem ci site ya, parce que waroo leen may opposition bi fu mu amee foofu place, foofu c'est place yéen.
Ok.
Ay ministres yi ak yooyu bàyyi leen ñu dem défendre mbirum économique, parce que waa ji nag foog ngeen jouer ak moom double jeu, boo leen foog ngeen jouer ak moom double jeu. Ñi dàq communiquer, ñooñu ngeen di yóbbu ca site ya, ñooñu fàttali ko réforme yi ak la nga waxante woon. Ñi nga xam ne ay homme soi-disant homme d'état ak yooyu, bàyyi leen ak RTS ak i télé yi ñu naan non, tu sais, c'est-à-dire, mais tu sais bi lu mu am fee attaqué leen ko ci suuf mu sentir ne neexlewul.
Ok.
Tey nag Yérima del dem xool télé mooy nekk bàjjen ba. Et c'est malheureux, malheureusement doy caaxaan na sincèrement. Xoolal du la saf dara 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 dara. Xanaa moom ñun sax sentir ñu ne tey la 31 décembre ndax Diomaye.
Déet waay.
Je te le jure. Non, ah ma noppi.
Yàlla baax na.
Mais oui, na jàkkaarloo presse bi, na jàkkaarloo presse bi.
Ah, man de gisaguma affiche.
Na jàkkaarloo presse bi. Ah, man de affiche si laa daal gis naa ko. Bu 313 gis naa ko.
Waaw, bisu may ñu boobu.
Waaw, man daal gis naa affiche am. 313 moom def 313 def na ñu xam ne moom.
bisu may ñu boobu. Waaw.
Moom dina def. Ah déet kay, si laa moom xam naa ne dina def à partir de 19 heures.
Incha Allah, avant ak après.
Waaw, Ousmane Sarr dinaa ko fi gis, Serigne Assane dinaa ko fi gis.
Serigne Assane Mbacké.
Ak benn honorable député.
Honorable député Ousmane Fall.
Waaw, bay naa, waaw, léegi maay defee publicité ñenn ñi yeneen télé yi fii laay defee pub. Ah déet, ah déet, man kat damaa xamul.
Ok.
Mais imagine daaw Amet.
Affiche baa ngi noonu.
Waaw.
Donc émission baa ngi noonu, incha Allah 19h tey, avant ak après discours bi yëpp di ngeen si am Serigne Assane Mbacké bu Pastef, Waaye itam Ousmane Sarr, xam ngeen ko ci kër gi, ak honorable député El Hadj Ousmane Fall bu Pastef Colobane. Donc ñooñu la Ablaye Sylla fas yéene daal di bokkal tey la nga xam te moo di jotaay boobu. Incha Allah dinañu daal di jàngat avant ak après la nga xam te moo di discours ba. Ngeen fas yéene daal di kon am jàngat yooyee. Incha Allah dara du leen raw ca la nga xam te moo di ca discours boobee. Discours bi itam ko am à travers nos différentes plateformes ci 313 digital, incha Allah.
Léegi nag Léegi nag discours Diomaye ngay wër. Ah.
Waaw.
Jigéenam ba defal na ko ko démb.
Ah, président kay kenn du ko jiitu ci kii am xanaa.
Ah, Diomaye kay de, Diomaye discours Diomaye bi am na ba pare de.
Waaw, ah.
Ah.
Kon yow instant yi xaaroo si dara.
Ah, au-dessus de la mêlée kay, ñëw nga si mêlée bi, mooy ne coalition bi ànd jàppale Sénégalais kay. Fii dara bettu ma, maanaam lépp, maanaam gars yi sànni nañ yenn yi, sànni nañ ko ba pare. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla génne ko.
Yàlla baax na, jërëjëf. Kon muy discours boobu, xam naa nag wax dëgg Yàlla waroon nañu ñëw sax ci match bi, waaye
Ah, l'équipe nationale. Dañ leen di bon, dañ leen di jaajëfal, félicité leen.
Bu leen dem nag, dinañ ñëw ci année 2025 beeg yooyu. La ci jeex.
Jàmbaar mu dem, jërëjëf.
Loo ci match bi, loo ci jàngat yow démb?
Ah, l'essentiel def nañ ko. Wax dëgg Yàlla. Mooy gagné, des fi nga xam ne moo di Tanger, te suñu dégg ko. Xam nga ñun suñu sàmbari foofu dañ ko def suñuy jour ba pare. Di ko di demaat feneen moom neexul woon. Beneen bi, bon, c'est-à-dire waroo daw ay équipe. Mais amoon Algérie jamono gi ñu toll ni moom jàmbaar nañ leen bàyyi ponk li rayante seen biir foofu.
Congo waa lan fimpu.
Waaw, nañ waaw Waaw, nañ.
nañ fimpu de am nañ Algérie. Waaye nag mën nañ wàcce Algérie.
Waaw, loolu baax la. Waaw, nañ wàccante, na ponk li wàccante nànk. Maanaam combat bi bu teeree métti si yow, am na match yoo xam ne boo ko defee rek da lay sonal. Huitième de finale nga am Algérie, même boo ko gañee dina dem ba joueurs yi chargé, dañuy sonn, te li des ci compétition bi yëpp day maanaam dafay fas yéene tegle. Bon, l'équipe am na ñoo xam ne Pape jox na leen seen chance. Hier malheureusement dañoo passé à côté, comme que Lamine Camara ak li nga xam ne moo di Pape Matar Sarr. Malheureusement hier nekkuñu ci woon. Hier aussi am na ci benn mbir bu ma neex bu am solo boo xam ne Pape def na ko, mooy certes Iliman suñu joueur, certes que lépp ca moom, mais à un moment nga jël sa responsabilité génnee ko. Fenn nag laay jàpp ne Pape Thiaw da si am si moom, da si am si man dëgg. Sadio Mané am si man dëgg. Mooy sincèrement, li gars yi naan da ngaa lakkal Sadio, ma ne ko maanaam parfois da ngay foog ne à son âge. Mais da ngay, oui, mais da ngay sentir ne nag sincèrement, lu wax ji bëri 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 bëri, lu ñu waxal Sadio Mané, mën naa ko nangul ne saa su ne dina répondre. Ñetti match yoo xam ne dugal na, def ñaari passe décisif, et saa su ne match yi day dugal bii boo xam ne dañ koy soxla, et sincèrement.